313 digital, nuyu nañu leen, mbokku internet ak téléspectateurs yi safoo suñu programme. Serigne Cheikh Niass, dofu maam Khalifa Niass, moom la ñu dalalaat. Fu mu toll di moom dañ koo xoj sax ndax actualité bee ko laaj, waaye dañu ko fekkoon mu nekk ci yoon. Loolu la 313. Defe naa ne sëñ bi li ñu may ci ñun moom, macha Allah, seedal nañu ko suñuy téléspectateur. Nuyu nañu la bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, Vito, di nuyu téléspectateurs yi safoo di seetaan 313, di ko jaarale ci xarala yu uute yi ci réew mi ak bitim réew. Ñi ngi sàkku seen abonné ak seen i partagé toujours bu jot amee ñuy partagé ak yéen njëriñu réew mi. Ñi ngi leen di fay, di leen dalal seen kër, di leen wàcc seen wàccuwaay, fas yéene am ak yéen waxtaanu tolluwaayu réew mi, lenn ci actualité, lenn ci xam-xam ak ci njëriñu askan bi.
Lenn ci actualité, lenn ci xam-xam ak njëriñu askan wi. Actualité la ñuy dooree comme à chaque fois. Ousmane Sonko, defe naa ne kaawam moom li muy ñëw di ñëwaat di ñëwati bee passé sax wax nga ko ne moom moo yor cëggal guyam, je pense, wala communication moom ma nga ca ndungu siin, waaye nu ko neex la koy doxalee. Mais est-ce que du communication it semaine bi Ousmane Sonko yorati na ko?
Waa, toujours du dañ di ko yor ba keroog mu jëlee réew mi, parce que je pense que yaakaar naa ñu ngi wax ci problème mu grève de la faim bi semaine passée. Semaine bii nga ñëwaat dégg ne mi ngi daanu malaise. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yëkkati ko fi mu tëdd. Aussi tamit lu nar a baax faaw mu métti, loolu c'est normal, parce que bu yëf yi ñëwoon ci moom yombee ni mu ko yaakaaree wutoon, kon bu yoree réew mi dana xaw a doy waar, parce que Sénégal réew mu naqadee jiite la, réew mu naqadee éduqué la, réew mu naqadee doxal la. Il faut mu jaar ci métit yu mel nii, te yaakaar naa métit yu mel nii kuy laaj Sénégal mi ngi ciy soog di jaar. Du Ablaye Wade, du Senghor, du Abdou Diouf, du moom mi toog fii di def nit ñi li lu leen def ñëpp noppi, du keneen, du keneen. C'est la première fois ñu gis histoire du Sénégal nit kuy laaj réew dëkk cim réew, ñu ne ko dëkkoo ci réew. Dëkkoo ci réew mooy lan? Mooy ça veut dire que mooy maanaam amoo autant su laaj ña doomu réew mooy laaj. Te Sénégal defal ko, maanaam fayal ko jàngam, exemple. Sénégal taxawu ko, mu pare pour delloo Sénégal njukkal yi ko Sénégal taxawu woon. Kenn ne ko loolu doo ko fi defee. Mu nekk impôt domaine, liggéeyal Sénégal 15 ans, dugal ay milliards ci keesu Sénégal. Retrouvé waat génn yëkkati loo xam ne mosuma sàcc lenn ni Sénégal, amul kenn ku ko ñemee def ko mos a jaar impôt domaine. État jaar côté boobu yëpp mënu koo jàpp, ñu retrouvé jël ne woo yaay mbiram jigéen lañ koy daanelee. Loolu jàllul, jigéen jooje taxoon taal réew mi depuis 2 ans. Yàlla mi dara teewul diraam diraam ba moroomu jigéenam bu téewoon loxoom mi Gabriel Kane di ànd ak moom tribunal guddeeg bëccëg di ko défendre, taxawaat tey njëkk loolu moom ci boppam waxal na boppam làmmiñam ne Ousmane defuma, laaluma, taqewuma. Justice ak lu mel ni justice ak état ngoyoo ñu rek nag ñoom parewuñ pour ñu libérer ñu, ñu nekk ci jàmm ak salaam. Ñu ne déete waaye ñu jël Ousmane jaay ko doole tëj ko, sexaluñ aji lem, sexaluñ ko suukar, sexaluñ Gabriel lem, sexaluñ ko suukar. Manipulation mënu fa am parce que Ousmane nga kaso ga ne yorul téléphone am, yorul daram. Aji jël téléphone am vocal Gabriel, Gabriel tontu ko ne ko depuis 2 ans yaa ngi fenn askan bi, di leen terroriser, di leen indil problème, da ngaa waroon a dee nit ñi noppalu. Ça veut dire que mooy ànd bañ doon ànd contrat la woon, jeex na. Mooy lañ ca bëggoon mooy téye nañ Ousmane, jeex na. Kon lijjanteetuma la, bul ma lijjanteeti. Loolu kese moom moo nekk ci yëf yi. Kon nañ delloo si suñu xel, ñu xam ni maanaam Ousmane du mës di dëñ di nekk ci actualité ci réew mi. Marqué na empreinte am ci réew mi foo xam ne nii mindeef muy dox ci politique ci réew mi marqué gu ko fa. Benn côté jubit marqué na ci réew mi foo xam ne ni fa mag ñi baax ñi tegoon seen tànk, teg na fa tànkam. Parce que mag ñi lu nekkoon seen sart ak seen liggéey yépp mooy yey askan bi ba tubaab bi bu mu leen jël jàllar bi leen ci seen culture, jàllar bi leen ci seen diine, jàllar bi leen ci seen i jikko. Loolu la indiwaat. Njëkk la gëmloo ne la sa ressource naturelle mooy dugub ji, mooy nangam ji, muy li ñuy bàyyee ci réew mi, da nga ko war a jëriñoo, gëm ko comme ni ko Chine gëmee, ni ko Inde gëmee, ni ko feneen gëmee, gëmee ko foofu di doxee seen ressource naturelle. Loolu da nga ko war a gëm. Imagine toi koo taxaw ne man damaa bëgg benn mbir, bu ko neexoon ne damaa bëgg mburu, xam nañ ne fëriñ la, Russie lay jógee ak yu mel noonu. Bu ko neexoon ne leneen, mais damaa bëgg lan? Damaa bëgg dugub. Ça veut dire que kenn mënatut a jaay beñ a dugub ci réew mi, ba dem sax ba naan ñuy attesté ay jaaykatu beñ a dugub ak yu kenn xamut. Loolu ñu ngi koy soog di gis ci histoire politique. Beneen bi ci des mooy fexe na ba aussi tamit ndaw ñi nga xam ne bañoon nañ seen réew.
Boo waxee ñu ne nañ jaay réew mi, jox ma sama wàll, nañ def nangam, nañ def nangam. Ndaw ñooñu fexe na ba teg leen loxo ba nga xam ne xam nañ lan mooy njëriñu askan bi ak njëriñu Sénégal, ba nga xam ne kenn ku ci nekk luy sa yitte mooy gaaw lijjanti 1000 francs jënd bracelet Pastef takk ko, gaaw lijjanti benn 5000 francs, gaaw jënd benn carte de membre, gaaw lijjanti aussi tamit benn livre bi nga xam ne Ousmane Sonko bind na ko ci réew mi, di wax ressources naturelles yi nekk ci réew mi, phosphate, gaz, pétrole, suuf ak yeneen or ak yeneen yi nga xam ne man am nañ ko, ñu mën ko exploiter. Waxuma la ak réew yi nga xam ne réew tubaab yi nga xam ne amuñ ko sax, dañuy daw di ko jëggaani si ñun. Ba pare ñun bu ñu ñëwee déeg ci gaal gi, mbëkk mi, yoonu Nicaragua bi, yoonu nangam bi, di rey suñu bopp. Te ñun ñu si ñun la ñu jëlee ba pare dañuy joxaat weccet bi ñu jëlee si ñun, ñun ñu daw si ñoom di rey seen bopp. Te ñoom bu ñu ñëw suñu réew bee rek la ñuy dagg ñëw. Te ñun bu ñu dem visa dinañu laaj suñ carte d'identité, passeport papa, carte d'identité papa, bés bu ñu juddoo, hôpital bu ñu juddoo, lu ne danañ ñu ko laaj, suñ compte bancaire, relevé contact, lu ne daañu ñu ko laaj. Te ñoom bee rek la ñu dagg ñëw. Loolu la Ousmane wax ne dafay dagg ci réew mi, parce que 50-50 la war a doon, mooy min ka ilayka, jox ma ma jox la, bu ma jox du ma la jox, lii kese la.
Mais coowal Ousmane Sonko ak grève de la faim, defe naa ne grève de la faim ñi ko yàgg def combat ci te nekk ci kaso bëri na. Gis nañ fi sax Sénégal ñi ko def combat te nekk ci kaso ba laataa moom Ousmane Sonko. Gis nañu ay jigéen yu nekk Pastef nekk ci grève de la faim, ñoom Falla Fleur ak yooyu. Mais Ousmane moom la moo tax moom bu jëlee grève de la faim rek, 3 fan lañ ciy teg ne loof naag, ma ngay waaj a deew ak dugg na dans le coma ak yooyu yëpp. Te pourtant xale yi jigéen ñi sax ñu ngi grève de la faim, te pourtant dégguñ coow boobu. Est-ce que du yéenay jël grève de la faim bi teg ci benn communication boo xamante ne juste ñu bàyyi ko ngeen ci jublu?
Xam nga, kuñ tëj doyut ñu yóbbu la hôpital, doyut benn journaliste ak benn waxkat mënu faa dugg. Yaakaar naa kooku sosal ko du yomb. Benn ñaareel ba mooy bañ dalee wax na li dal na ko, la dal na ko pare, déggoo benn médecin bu génn démentir ko. Ñaar ñetteel bi aussi tamit mooy xëy na dafa am lu la réer ci Ousmane, ma leeralal la ko, leeralal ko ñeneen askan yim réer. Mooy soo gisee tappalekat, da nga koy xàmmee ci lex yu diis ak wax askan bi lu dul dëgg, mais doo ko xàmmee ci maanaam chaque jour la ngay wax askan bi dëgg la. Chaque jour ñu ngi lay gis yaa ngi gën di loof parce que la ngay lekk dafa lew, wute nag ñële. Beneen bi ci des mooy di la xamal aussi tamit ne la xëy na, c'est-à-dire façon wu maanaam grève de la faim yi bokkun. Am na koo xam ne mën nañ ne ma ngi koy def te du ko def ci siraatal mustaqim, du ko def ci dëgg, du ko def ci lu jaar ci yoon. Bu teyee mu lekk, bu subaa mu nangam. Ousmane nag lépp lu mu jël da koy jël au sérieux, daf koy def ba àdduna bépp xam ne mi ngi koy def. Benn beneen bi, bul ne 2 fan, 3 fan ñu ne looy na, parce que moo fi njëkk a battre lu nit mas ta def ci monde entier yëpp ci grève de la faim. Def na ko yaakaar naa lu jege weer. Kon loolu mosul am ci àdduna, waxuma ci Sénégal. Kon kooku yaakaar naa dignité am international la, mais du national. Ñetteel boo si tamit mooy loolu terme waa APR la, bul ci riiroog ñoom, parce que ñoom Wolof Njaay def na ku la yéene dee loo yee def koy xeeb. Ñoom buñ sañoon Ousmane duñ ne feebar na, duñ ne looy na, waaye la ñuy dégg mooy Ousmane Sonko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Te loolu danañ ko yéex a jég bu ñeexee Yàlla, ndax Ousmane nag lim defal Sénégal, liggéeyal ko Sénégal, Yàlla du ko fayee noonu mukk. Yàlla dana ko teg ci njiitu réew mi 2024 incha Allah, bientôt mu jiite réew mi. Beneen bi ci des mooy li ñuy def nii yëpp sonal seen bopp la. Sonal seen bopp weesuwul tey exemple bu tayee ñu ne Ousmane Sonko 150 000 lay jëfandikoo hôpital, bu gannaaw subaa ñu ne nangam, bu gannaaw wat subaa nangam. Waaye man li may laajtee mooy foofu sax laajuma fa, ma fa laaj ñaata justice moo am ci réew mi. El Malick lu ñu ko jàppee divisé de lan? Bassirou Diomaye Faye lu ñu ko jàppee? Pourquoi pas? Parce que nekkul APR. Moustapha Diakhaté xajab xaram bii ni taxaw ne taxaw diffuser information bi nekk biir hôpital.
Loolu sax moom ñu ngi ciy ñëw. Yow continuer ci grève de la faim Ousmane bi rek.
Kon jeex na, man damaa yàkkamti Moustapha Diakhaté dugal foofu, laaj ma ci.
Pare nga ci grève de la faim Ousmane?
Pare naa ci, laaj ma ci Moustapha Diakhaté, dimbali ma rek.
Si vous venez de nous rejoindre, vous êtes sur 313 digital. Ñu leen di fàttali rek ne Serigne Cheikh Niass la ñuy dalal, waaye waxu Moustapha bi moom dafa mel ni da nga ko jëlee dënn. Moom nag gis nañu te mu wax yéen nag, xam naa wax ju ñaaw ngeen koy jàppee, ku ne ak foofar, xam naa peut-être am na ñeneen ñu ko jàppee leneen, waaye li mu wax moom danaa ci dellu sax pour ñi ñuy seetaan xam. Nee na Ousmane Sonko moom waxul Ousmane Sonko nekk président Sénégal 2024, waaye dañoo waroon a fexe ba 50 ans yi jigéen dootu fi jur ku mel ni Ousmane Sonko. Waxu Moustapha Diakhaté jooju, ban gis-gis nga ci am?
Li ma ci njëkk a wax mooy li mu wax moom bi ci jiitu ba mujj bi moom lu am la.
Mooy 50 ans yi nit mënta jur ku mel ni Ousmane, loolu dëgg la. 50 ans yi nit du jur ku jubee ni Ousmane, loolu mënutut a nekk, jamais de la vie. Nit du jur ku dëggoo ni Ousmane, loolu mënutut a nekk. 50 ans yi nit du ci jur ku jubee ni Ousmane, ku bëggee Sénégal ni Ousmane, ku ñemee résister ni Ousmane, ku xamalee askanu Sénégal ni Ousmane. Loolu moom juumu ci. Loolu moom mënul nekk. Moom mënut a am jabar ju ko am, yaayam mënu koo am, maamam mënu koo am, ay mbokkam kenn mënu ko ci am. Loolu moom parce que it dafa dem ñaan lu ji Yàlla, ñu ne ko 50 ans yi ku mel ni Ousmane mënu koo am, mu jàpp ci Yàlla. Moom nag terme xas la ko waxee, mais xamul sax li mu wax. Li mu wax xamu ko, parce que daf ne 50 ans yi nit du, dañoo góorgóorlu bu du jur ku mel ni Ousmane rek yem fa. Ku mel ni Ousmane nit mënu koo jur. Loolu sëy taxu koo maye. Wa annal fadla bi yadillahi yuti man yashaa la, ngëneelu Yàlla, Yàlla moo koy maye. May na ko yaayam mu ñëloon baayam lool. Ku mel ni Ousmane it nit mënu koo jur, parce que Ousmane jomm na toog ci télé di xas yaayu rasulillahi, jomm na toog ci xale di xas rasulillahi, jomm na toog ci télé di wax luy daan luy màbbal diine l'islam, mosu ko def. Kenn lañ ko mës a gis ci état bi mu def ko, muy moom góor gi Jaxate googu. Du ma jaar ci turam ndax màggaayu turu ki ñu ko tuddee. Benn ñaareel ba mooy nee na ndayam gënul, waxoon na ko fi ne ndayam gënul ndayu rasulillahi. Moom ndayam ak baayam lan lañ liggéey bañ leen tuddee doom? Rasulillahi lañ ko tuddee moom. Bu ko ndayam jurut gënutu, bu ndayu rasulillahi gënutoon ndayam, baayam du fi romb ndayu ndayam ak baayu baayam dem di ko tuddee rasulillahi ngir yaakaar dara. Ñaara ngi noonu. Ñetteel ba mooy gis nga am mag bu fenee ba fen may ko li mu am, duul ak gat mooy daaj li mu am, moom moo ko dal. Ñu bal ma ci kàddu gi, terme olof la nag. Gis nga duul mooy lan ci olof? Mooy ki nga xam ni li muy wax daf ko yaakaar dëgg, te xam na ne li muy wax moom du dëgg, te bu tëddee xam na ne du dëgg, te chaque jour dafay jàpp ne li mu wax dëgg la, maanaam day dëggal ay fenam. Loolu lañ mag ña dem ba baase ko terme fen, tuddee ko duul. Gat nag mooy koo xam ne dana wax a wax ba laal aw taatam ne taat yu moomoo ko, te leer na ko ne taatu moo ko moom. Loolu mooy gat. Ma partagé ko moom, ñett yooyu yëpp daf ko dal. Fi mu ko dalee mooy bi ci jiitu mooy ci réew mi 95 musulmans lañ wax. Bu fekkee moo fi am moom bis bu mu wax loolu rasulillahi wartuna dund, néew buy dox la. Dañ ko waroon a rey ci l'islam, li l'islam jàngale la wax, terme l'islam. Dañ ko waroon a rey tifaaxan, parce que képp ku xas rasulillahi waru dund ci kaw suuf, parce que mooy wa annahu xayru xalqillaahi kulli, moo gën ci li Yàlla bind, gën ma, gën sama ndey, gën sama baay, gën samay sëriñ. Kuñ te li mu wax rasulillahi, kum ko fi waxoon fii sa maam bu ne woon ndeyu Xalifa Ñas gënum wala ndeyu diw gënum wala ndeyu nangam, léegi ñu fekk ko fu mu nekk jaay ko suñu bakkan. Kon Sénégal bu ñu taxawee dañuy kaasal l'islam, lan la ñuy kaasal? Bu ñu taxawee di ko déglu, lan la ñuy déglu? Ku ñu war a déglu? Kooku moo fi taxawoon tey fen ne bu wax ne président Macky Sall boo ñëwee jël Ablaye Wade, déglu bu baax, mu ne Ablaye Wade boo ko li mu gënee Macky Sall mooy soo ko ñaanee fekk ko muy rey dara wala mu tee dara nga ñaan ko, boo ñëwee doo ko fekkaat mu tee loola. Waaye Macky Sall boo fekkee muy rey nit nga téye ko, téye loxo ba ñaan ko ba mu ne la may ñaan la, boo ñëwaatee fekk baat ba tàqali ko. Mooy Macky du jéggale, ku bon la, moo ko waxoon. Tey mu ñëwaat taxaw di tagg Macky Sall. Moustapha Diakhaté moo fi waxoon ne Antoine Félix Diome mi nekkoon ministre de l'intérieur, ne Antoine moo def ay sale boulot nangam ak nangam ak nangam diiru nangam 5 ans yi Antoine wala 3 ans yi bu ñu ko bàyyee mu continuer Sénégal day dugal Sénégal ci guuta. Moo ko waxoon, vidéo yaa ngi fi. Tey moo taxawaat ne day défendre état. Benn ñaareel ba mooy man su ma Yàlla naree may doom ju mel ni Moustapha Diakhaté ñi ñaawaay ci bon, ci jikko ju bon, ci bot bañ Sénégal, ci bañ rasulillahi, ci bëgg a tas dina l'islam, su ma ko Yàlla naree may, Yàlla bu ma am doom, parce que loolu gàcce la. Am doom joo xam ne heure boo waxee dañuy téye sa gémmiñ na noppil, loolu gàcce la. Mag war na ko rus, te moom war na yërëm ay doomam bu yërëmul boppam. Mag am na foo xam ne boo tollee nag da nga war a yërëm sa njaboot. Yërëm sa njaboot mooy lan? Mooy la ngay jox sa njaboot ñu koy dundee ci ay kàcc nga koy amee. Boo retourné ñëw joxe ci dépasse, retourné waat sa njaboot lekk ci fen ba pare, retourné téye seeni téléphone ñuy saaga seen baay, gis seen baay te si ëlbati ko di fen. Loolu gàcc gënu koo rëy. Loolu mag mu ne war nga koo mooy, te moom ci la nar a dëkk. Ñoom nag ci système bi lañ juddu, ci lañ màgg, ci lañ yaru. C'est normal ñu doxalee ni waxee nii, parce que nag ku oddoo làmmiñ boo noppee rafle. Ousmane Sonko nag neexut ba neexut, waaye wax ci moom lu ñaaw sax am na ñu muy tax a dund, moom ci la bokk. Ousmane Sonko saaga ko am na ñuy tax buñ ko saaga duñu am dépasse, moom ci la bokk.
Dañuy dëggal ànd manko xeex.
Coalition ànd manko xeex Ousmane Sonko.
Te defuñu dara.
Ak manko fenal Sonko. Ñaar ñooñu buñ maanaam bu Ousmane Sonko insisté wutoon ci politique duñ tekki dara, ndax ñoom làmmiñ wu ñaaw lañ mën a amee ci politique, te làmmiñ wu ñaaw woo kenn lañ koy wax mu neex ña nga xam ne nii war nañ leen a jox, muy Ousmane Sonko rek lañ mën a saaga, wax ko wax ju ñaaw, wax ko wax joo xam ne nangam. Te Ousmane Sonko ndeysaan ak leen a gën leen jikko, mësul gaaral, mësul saaga, mësul wax wax ju ñaaw. Bañ ko commencé sànni xeer di ko saaga ba tey, mosoo gis benn doomam wax, mosoo gis benn famille wax wax ju ñaaw jëmale ko ci état wala ci ñuy jàppale état ci ay saaga. Ousmane Sonko ku yaatu gannaaw la. Benn ñaareel ba mooy da ngay gis koo xam ne day créer compte TikTok am sax laa la wax, bëgg compte booba dox, Mu ñëw ci lang ne moom patriote la, di saaga ndey, di nangam, di nangam. Te au contraire, Ousmane Sonko waxoon na ko, Touba la ko waxee woon: kuy saaga kilifa yi, wala ngay saaga, wala ngay wax wax ju ñaaw, bokkoo ci man. Loolu yonent bi ko njëkk a wax. Yonent bi bañ na ko: isaa jaakal munaafiquun xaalu nashhadu innaka la rasulullah. Moytul naafiq yi nga xam ne dañuy ñëw di la jaxase say mbokk, di dugg ak génn. Mu ne kuy wax wax ju ñaaw du ko jëmale ci samay mbokk wala du ko jëmale ci mbokki jàmbur, bokkoo ci man. Yonent bi ko njëkk a wax, Ousmane Abad loola. Kon nga gis ci ne am na koo xam ne bu bëggee dund sax, bu bëggee dund, day ñëw jël ne Pastef laa bokk, di saaga APR, di saaga APR. Patriote yu dof yi nag laay wax ak ñu baal ma. Patriote yu dof yi, képp ku ñu yàpp, ñoom ñoo tax ñu yàpp ñu. Boo déggee patriote yu dof yi, mooy ñaari cofeel moo am. Am na koo xam ne da lay bëgg, du xool xoolu lu baax ci yow ak lu bon ci yow, ku ñëw mu engagé mu teeku. Am na koo xam ne da lay bëgg, bëggee la xel di segg. Moment bi ñu toll ak combat bi fu mu toll ak lim laaj jamono ji, dañoo bëgg ñun ñëpp ñu yor jikko jooju, mooy bëgg te bëggee xel tey segg, xool ñu baax ñeeg ñu bon ñi, ñi nangam ak ñu nangamut, ñu xool loolu bu baax. Parce que da nga fiy gis ay jigéen, gis fi ay góor, gis fi ay nangam ñoo xam ne dañu créé seen compte TikTok di défendre Ousmane Sonko, di saaga jàmbur yi na donte digaluñ leen ko, ànduñoo ak ñoom, mosuñu ànd ak ñoom. Man am na ku ma ci mos a oo, ko siiw, koo xam ne saagakat la, ab jigéen la. Mas na ma oo téléphone ne ma: waaw, man dañ may saaga kër rëb nangam nangam, diwa may saaga, loo may digal? Ma ne ko nga bàyyi saaga waate. Ku saaga ndey jàmbur ñu saaga la, baal saaga waate, combat bi laajul saaga. Damaa bëggoon nga seetal ma ay audio ma ngi fi, damaa bëggoon nga seetal ma nangam nangam. Ma ne ko baax na, dégg naa la, yónnee ma sa tur ndey ak sa tur. Bi ma yónnee, ma xoloo ko pare, yónnee ko audio, tontaatuma. Ma am ko ko xam ko, ma ko laaj, mu ne ma kooku pion la. Tey bi ngi saaga Sonko, di wax Sonko lu ne. Pour wax la maanaam loolu amul njëriñ. Parce que yow da nga bàyyi famille Sénégal, bàyyi yaay, bàyyi ay mbokk. Yow boo yërëmul sa bopp ngir am yërëmal sa yaay, yërëmal say famille. Am na ñoo bokk ak yaa ngi leen teg àq. Am na ñoo bokk ak yaa ngi leen teg àq joo xam ne attanoo ko, parce que tey bët bu set ñu lay daggal ay saaga di la nangam, sa mbokk yooyu di dégg loolu, loolu rafetul ci gor. Gor war nga ko moytu. Pas ku nekk Pastef, ku nekk APR, sama fu lijjantiwuma loolu. Man li ma lijjanti mooy saaga ndey du lu rafet, nañ ko moytu.
Mais est-ce que du loolu tamit patriotes yi ñooy gis kuy wax lu bon, mais ñu gis ne juste dafa faral Ousmane Sonko wala affiché ne dafa faral ko Ousmane Sonko, ñu koy ñu ànd ak moom di ko partager, di ci reetaan, di ci def, ndax juste kooku wane ne Ousmane la àndal?
Xam nga, dama la njëkkal ci wax ji ne la fa am ñaari cofeel. Am na koo xam ne bu bëggee nit, lu nit wax ca kooka ci défendre ko gënal na ko. Am na koo xam ne bu bëggee nit, day ànd ak xelam, di segg, di xool ni muy doxee. Ñun ci ñooñu lañ bokk. Ñu rafetlu wuñ kenn kuy saaga jëmale ko ci état ak jëmale ko ci feneen. Ña doon ñëw di ànd ak Ousmane, àndaloo ak Ousmane Sonko di saaga état, ànduñ, mësuñu ànd ak Ousmane Sonko laa la wax. Sonko kenn du ànd ak moom di saaga, parce que le tout le temps par force ala kulli xaal, balaa combat bi di terminer, di jeex, ñoom ñëpp danañ wane seen jikko, danañ dellu ca fañ dëkkoon. Kon dëkkuñu woon fii. Ñun mësuñu am saagakat. Koo gis mu ñëwoon ci Ousmane Sonko, daf doon ut si tur, di ut si mbubb pour état ñeme ko, pour état xëcc ko, pour ñu reconnaître ko, pour mën a jënd kontam. Maanaam day business ci Ousmane. Day ñëw mel ne gars yi te du gars yi, di saaga, di tàng ba kontam yéeg, état ñeme ko, ne ko yow influenceur nga, ñëwal, ngay continuer ëlbati carte gi, di saagawaat, di saagawaat, mu jaay ko nangam. Sonko nag ñeent a ngi nii. Ma tëjee foofu. Ku ko mënul doo ànd ak moom. Ku mënul muñ alal doo ànd ak Sonko. Alal laa la wax de, ma la xaalis la, alal. Xam ay 5 millions ak 10 millions, lii du xaalis, lii du alal, du xaalis la, mooy nécessité boo xam ne benn fan mu jeex. Alal ku ko mënta muñ, ñu tel jël ma la tegal la ko, ne la ràlliyel, ku ko mënta muñ doo ànd ak Sonko. Ku mënta muñ lu métti, lu métti mooy kasoŋ ca, ñu saaga la ndeyang ca, ñu yàq sa liggéeyang ca, ñu yàq sa derang ca, ñu ray la ca bokk na ca, ñu tëj la kaso bokk na ca. Ku mënta muñ yu métti yii mënoo ànd ak Sonko. Ku mënta pare pour bëgg Sénégal, waxuma bëggantu de, ku mënta pare pour bëgg Sénégal, pour teg Sénégal ci yoon, mënoo ànd ak Sonko. Koo xam ne aussi tamit pare woo pour rawale say bien, doo fay say droit, doo fay impôt, doo fay nangam, doo teg sa, maanaam yow dañ lay système nga pare pour dundee, kooku mënoo ànd ak Sonko. Ñeent yi ku koy def mënoo ànd ak moom. Ñeent yi nag moo bëri ci réew mi ba nga xam ne pàcc boo jël juróom pàcc 100 pàcc bi 100 boo jël 60 yoo jël ña ngi ca presque ña ngi ca biir système bi. Système boobu nag moo fi bëri ba nga xam ne Ousmane dafa fekk raxas ko ba nga xam ne nii am na koo xam ne daawul fay impôt, léegi gëm na ne dafa war a fay impôt normal. Am na koo xam ne daawul fay port normal ci ay bagages am ak yooyu, léegi gëm na ne daf ko war a fay normal. Bu gëm na ne dafa war a participer ci réew mi, dafa war a joxe alalam ci réew mi, dafa war a bokk ci réew mi. Loolu lu koy dëggal di ko booleel nag mooy lan? Mooy kon li ma la wax léegi, ma tëjee foofu: ku liggéey 15 ans yëkkati loo xam ne sàccu ma leen ko kay, bu ne bu ma yëree réew mi du ma leen sàcc, war nañ koo gëm. Waaye bu fekkee Abdou Diouf la, xamuñ jikkoom ba ñu koy Senghor di tegal. Bu fekkee Abdoulaye Wade la, ba ñu ko fi Senghor di tegal, ba ñu ba ko fi Abdou Diouf di ko jëlee fee di ko indi fii, jiñ nañ ko fi sàcc, jiñ nañ ko fi lu nekk, parce que biir gouvernement Abdou Diouf la doon liggéeyee.
Yaa ngi dégg, robinet mbedd yi ngay gis yëpp, Abdoulaye Wade ci xalaatam la génnee. Yaa ngi dégg, muy marché bleu yi. Beneen bi ci des mooy bu fekkee ne président Macky Sall, avant muy toog ci réew mi, tuumaal nañ ko ne Abdoulaye Wade moo ne moo ko may 7 milliards en 8. Waaw kay, jeex na kon. Abdoulaye Wade ne mayut ko ko. Mi ngi noonu. Idrissa Seck mii di laaj réew mi, man dama ko gëj a gis sax moom. Xaw ma yàlla waa na ma këpp, xaw ma. Ah ndeysaan, yàlla na ko Yàlla jërëm. Yaa ngi dégg, Idi génn, Idi jiñ nañ ko fi ñaata? 94 milliards. Ay, loolu bëri na. 94 milliards. Ba tey leeralu ko ko. Khalifa Ababacar Sall, 1 milliard 800 millions. Mu ne moom day laaj réew mi, ku jub la, ku nangam la, bu mu ñu fonto na leeral loolu. Beneen bi ci des mooy ki nga xam ne moom mooy, comment dirais, ki ci des, Karim Meïssa Wade, cent et quelques milliards, du caaxaan, jiñ nañ ko ko, ba tey leeralu ko. Waa ñii dañoo bokk ki nga xam ne zéro franc, zéro franc, bu sàccee zéro franc la sàcc, zéro. Ñu ne ko yow moom mënoo bokk, mais sàcc yi ñooy bokk. Loolu ban réew lañ nekk? Dañu waxante dëgg.
Coowal parrainage li wala sax balaa ñuy ñëw tamit, mais ba léegi loolu rapport la rek. Am na tey ku génn wala sa benn mbokk muy Moustapha Dramé ci liggéey, nee na kii di Ahmed Aïdara tóob la, dafa ñëw pour peut-être jaxaseek yooyu noonu, ndax li Ahmed wax démb ne Sonko dafa nar a parrainer ñaari candidat. Moom lan mooy doon sa tontu ci loolu balaa ñuy ñëw ci coowal parrainage? Ndax Pape Djibril Fall ak Abdourahmane Diouf ñoom it nee nañu parrain yi nekk ci mbedd bi nañ leen ko bàyyee te dem jëli ku ci ne parrain ya nga am ci ay député lu war na laa doy. Loolu it bëgg naa nga àddu ci.
Li may njëkk a tontu mooy coowal parrainage yooyu noonu. Pape Djibril, góor du jooy. Ku nar a jiite kër, waxuma la réew de, kër rek boo ko naree jiite muy dëgg ci yow, doo def foo toog jooy. Góor du boole, jigéen moom moom boole. Góor du jaxase, jigéen moom moom jaxase. Li ma la waxoon toujours rek, Ousmane, képp ku ko daan tagg démb bu gëmoo ko ngir nécessité, jamono ji il faut nga mel nii. Pape Djibril, mënoo démb ngay wax ci Ousmane Sonko lu baax, tey nga sosol ñu naan ñu parrainel la. Yaa ñëwoon fii taxaw fii ci mitin ba na ñun ñoo la doon wax ne la ñun joolaa rek la ñuy topp. Comme joolaa rek la ñuy topp te doo joolaa, parrainé wuñ la. Joolaa bi la ñuy xaar mu ñëw ñu parrainel ko. Waaw, bu fekkee bëgg nga ràlli pour ñëw nekk joolaa it, boo nekkee joolaa ñu parrainel la. Yaa ko fi waxoon, yaa ñu xas, yàggut yàggut.
Non, mais moom dafa ne comme yéen am ngeen 13 députés.
Bu ma dagg benn ñaareel ba mooy ba ñuy ànd pour def coalition Yewwi Askan bi pour nekk benn, pour dem am ay député, da nga ne woon àndoog ñun doyloo wooñu. Ñun ñu ànd dem, askan bi fal ñu lu tolloog 13 député wala lu ko ëpp, ba mën nañoo parrainel ñaar wala ñett ñun. Benn ñaareel ba yow bañ gannaaw biñ amee lii ba pare, yow Pape Djibril, nga askan bi wóoluwuñ la, nga demee Plus fort reste. Comme plus fort reste nga demee kay, restel rek, restel te xam ne lu métti yàggut, muñal. Parce que Ousmane nag ba mu nekkee plus fort reste dafa liggéey ba askan bi sañ koo parrainel. Benn ñetteel bi mooy ku nekk kaso nan lay téye ay carte d'identité nit? Ousmane nag ca kaso ga, xaw ma ma ngi ca hôpital ba, mënut a téye ak carte d'identité kenn. Nit ñi ñoo téye seen i carte d'identité. Nit ñi nee nañ ma wax la li ma yóbbante ci yow Pape Djibril, nee nañ wóolu wuñ la. Nit ñi nee nañ parrainé luñ la. Nit ñi nee nañ doyloo wuñ la. Nit ñi nee nañ nga dem toog, kuy jooy du jote réew mi. Askan bee ma ko wax, nee na naa la ko wax, wax naa la ko, demal nga toog. Abdourahmane xaw ma kii ci des moom it sama kàddu du bëri ci moom vraiment, parce que xamalu ma ko lu bari.
Moom nee na kenn amagul 20 % ci ñëpp ñi nga xamante ne jël nañu seeni parrainage, amul ku ci am 20 % fu mu toll nii.
Waaw, loolu ñun bokkuñ ci, ñun jëlaguñ suñu parrainage. Loolu mooy ñi ci des ñoom ñoo ko moom. Waaw, loolu lay tegte rek, parce que APR jël nañ, ñeneen ñëpp jël nañ. Loolu mooy ñi ci des ñoom, ñun ñoo ko moom. Vraiment, te gis nga réew mi moom, mindeef mënul musa ko waane ba 2024 Sonko du ko jiite. Loolu moom du Macky Sall, du ñi koy jàppale, du ña koy ñay dikk Amadou Ba nguur, du fa mu koy dénkaane, du leneen. Tabaaraka lazi bi yadihil mulku wala kulli shay'in xadir. Qul illahumma malikul mulk. Yàlla moo ne nguur maa koy jël di ko jox nu ko neexee, te bu ma koy nangu dama koy foqar, te actuellement ñëpp xam nañ ne foqarati na ko. Loolu la. Bi ci des mooy ñu tëjee foofu dugg ci xam-xam, mooy coowal li nga ma laaj. Li ma mën a seede ci Ahmed, xaw ma nag keneen lu mu wax ci moom, mais alxuraan daf ñoo digal ne wa ma shahidna illa bi ma alim na. Yàlla nee na bu leen seede ci nit mukk lu dul da ngeen koo xam wala da ngeen a jaxasoo ak moom. Yonent bi ñëw teg ko ne nit bala nga koo seede na ngeen bokk jigéen, mooy na ngeen ànd dem ngoro ji benn, wala ngeen ànd tukki, wala ngeen bokk séddoo xaalis. Mu ne ñett yii ku ko jëfut ak nit bu mu ko seede. Benn bi de jëf naa ko ak moom, te benn bi gën a jafe, gën a sore, muy tukki. Ahmed Aïdara ànd nañ tukki Mbàkke, mooy kii ba fa amoon Ñu tas ko. Meeting ba fa amoon, ma gis leader li muy bari bari bari, coono bi mu daj moom, bu fekkoon ne bëggul nit du daj loolu, du daj coono boobu ci Ousmane. Benn ñaareel ba mooy mbooleem fu mas a taxaw, moom laa mas a gis muy taxaw di dëggal ne Ousmane Sonko, mbooleem ku bokk Yewwi Askan Bi, nekk député wala maire, war nga koo sante Ousmane Sonko. Te loolu ku añaan wala ku soxar wala kuy nekk pion doomu aadama doo ko def. Mënoo ko. Loolu borom xol bu bon mënu ko. Ñaar ñetteel ba, ma seede ci moom it lenn mooy lan? Mooy tey kuy déglu Ousmane la, ku ko nawloo la, ku ko fonk la, te ku koy maanaam te ku ko respecté la. Man heure bu ñu jotantee vocal WhatsApp, Yàlla xam na ne lenn la may tooñee mooy le grand patriote bu mag bi. Na nga def fi nga jàpp foofu la de, bu la ci lenn génne ñaas naka mu ñu ko ne suñu waxtaan. Su dugalee ay affaire u esati liggéeyam Géejawaay ak yooyu, mu ne ko waaw góor, na liggéey bi gën a rafet rek, bañ xam ne ñi fi nekkoon dañ doon caaxaanee réew mi. Ñu tooñante jàll bëlëfle, loolu mooy àdduna. Mais man xamuma ci moom bañ Ousmane, xamuma ci moom ñàkk nekk patriotisme, xamuma ci moom leneen, parce que ku nekkoon lii ngay def, maanaam nekk ci télé, nekk ci rajo, dem ba askanu Géejawaay ñeme laa wóolu jox la Géejawaay, kooku yaakaar naa bu fekkoon caaxaan ak nekk ci parparloog yooyu moo la ko ki, Yàlla du la fayee loolu. Beneen bi ci des, nga daane rakk président, bu doon na xaalis kase moom mooy tax nga daane nit, yaakaar naa moom du jël Géejawaay. Kon aussi tamit li may xamal patriote yëpp ne leen li ay détails yu sew yu fi jaar la, nañ focus ci 2024 te bañ a focus ci détails yu coow yoo xam ne nii matul coow, jarul coow. Te biir na ma ne Ousmane bu génnoon tey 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 hôpital soo dana recevoir Ahmed Aïdara, parce que Ousmane du waxi nit lay jàppee ak nit, waaye du jëfi nit, du wax ci nit lu baax lay ba jàppee nit, du wax ci nit lu bon lay bàyyee nit. Waaye nit ko mooy def lu tax mu jàpp ko, mooy def lu tax mu bàyyi ko. Bu dee Ousmane moom a xamoon la, voilà. Kon Ahmed.
Seen fiche yi nga xamante ne waa DGE nee nañ duñ leen ko jox, te ba léegi jotagu leen ci, te dégg nañu agent wu état bi, muy avocat bi, def na recours foofu la ca Ziguinchor. Boobu it ñu daanelee foofu laataa ñu dugg ci xam-xam.
Waaw, loolu duma ci sori. Mooy réew moo xam ne dañ ne maanaam réewu droit la, loi mi ngi fiy dox, droit mi ngi fiy dox, nangam mi ngi fiy dox. Bu fekkee atte bu jëm ci Ousmane Sonko la, ci sens yi ñoom ñu dogal ko, duñu xaar ba xam ndax Ousmane def na recours am deful recours. Bu fekkee lu jëm ci ñoom la, il faut ñu xaar ba seen recours génn, ñu soog di doxal décision de justice. Loolu maa ngi koy soog di dégg ci monde entier yépp, waxuma Sénégal de, monde entier. Hitler mi nga xam ne moo gënoon a terroriser réewam sax, mosuma ko dégg ci jamonoom, waxuma la nag jamono bii. Beneen bi ci des mooy am réew, ay kilifa bu ñu ko war a defar ci dëgg, nar koo yàq ngir alal, fii rek la réew mi mujjee def lu la neex, wax lu la neex, jëf lu la neex. Bi ci des mooy bu fekkee ne décision de justice bi Sabassy Faye joxe nanguñ koo appliquer, jërul ñu dem élection. Ba tax na DGE moom, bu fekkee ne nii la nar a continuer, gis nga justice moom nañ ko tër ci réew mi rek, ndërmeel ko, te jarul ñuy dem élection aussi tamit, parce que loolu laa gis, parce que Sabassy wax na ne nañ jox Ousmane Sonko dëgg, delloo ko ci fiche électorale bi. Ñu ne dañuy xaar, dañuy dugal recours, dañuy xaar ba recours bi lu muy génne. Ñoom ku leen wax recours bi lan lay génne? Kon xanaa dañoo xam ne recours bi war a génne. Loolu kese lañ ci gis. Bi ci des mooy Sénégalais yëpp nañ jël seen responsabilité, xam ne fa réew mi jëm, fa état bi bëgg réew mi jëm, ñun duñ leen fa fekk si, parce que lii yëpp bëgg kaaw am ci réew mi la. Élection du am, coow am ci réew mi, ñu pousse élection yeeg yooyu, waaye loolu duñu leen ko may, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Leneen li nag mooy defe naa ne liy njëriñ askan wi ak liy faj seeni jàngoro, taamu nañ ji la ci gis. Tey moom lan nga ñuy indil?
Waa tey clinique bi dafay indi bi ci jiitu mooy secret wërsëg. Bu ñu ne wërsëg nag mooy wàllu xaalis am-am. Ñu indil leen jaaro bi nga xam ni moom la ñuy wax jaaro Léona Niassène. Jaaro bi Vito, képp koo xam ne am nga ko, mu ànd ak cangat yi ñu la war a jox, dugg xalwa, jënd cuuraay yi ñu war a jënd, bu ànd ak ndogal Yàlla, noppi nga ñàkk ci kaw suuf. Parce que boo duggaan saalu mag ñi, moom lañ daan taale doomu aadama, di ko ci dimbale, di ko ci taxawu. Ñu indi leen aussi tamit loo xam ne maanaam dañ ciy traité diabète. Diabète nag nekk feebar boo xam ne sonal na mag ñu bari. Léegi nag bu njëkk mag lañ daan gis mu yor ko, léegi ndaw ñu bari dañ koy jër par tache, par deret, wala feebar boo xam ne war na laa dal rek dal la. Képp koo xam ne da ngaa yor diabète bu la jaaxal lool ba tere laa lekk yenn yi, da ngay ñëw nga jël pot bi, ñu jox la traitement bi, incha Allah. Ñetti pot lay doon, dañ la koy jox. Buñ la waxee nañ koy jëlee, incha Allah, bu neex Yàlla, boo demaatee hôpital dañ la wax yow yoroo suukar, bu ànd ak ndogal Yàlla. Bu fekkee koo xam ne la dafa yox, dafa bëgg li ñuy wax maanaam kartan ngóora, Ñu am boo xam ne moom lañ tuddee kàddu kër gi, mais bii dañ ko liggéey ci biir kàddu kër gi, tuddee ko góor kàttan. Bii pour lan la? Pour naan rek réagir, jëfandikoo la. Kii moom ngay naan, mën a jëfandikoo 30 minutes, 20 minutes, amul benn effet secondaire te du la indil benn problème. Moom kii ñi nga xam ne moom la ñuy wax góor kattan. Bu fekkee koo xam ne nag dafa yor lu ñuy wax diabète, nekkul bii la war a naan, moom bi bu weex bii la war a jël. Bu fekkee koo xam ne la yorul benn feebar, kooku moom la ñuy jox bii nii. Bii moom la ñuy ooyee góor kattan. Am na koo xam ne dafa yor lu ñuy wax wàllu estomac. Estomac di rey mag ñu bari ci côté bu nekk. Moom ñu lay jox bii nga xam ni moom mooy traité estomac bi ci pendant une semaine nga dox soxla, incha Allah. Ak estomac bi nu mu la sonalee rek, Vito, boo ko jëlee Yàlla dana la dimbali. Mais am na koo xam ne def na ma damaa bëgg traité complètement ngóora. Ma ne la kooku da ngay ñëw ma jox la li ñuy wax kaddu kër gi. Kaddu kër gi nag moom mooy locaux bi gën a siiw fii ci maanaam ci clinique bi. Kooku ñeenti garab yu bokk yu nekk ci biir enveloppe bi la. Benn bi mooy tax nga mën a def 30 minutes nga yàgg. Benn bi mooy rëyal awra bi bu tuutee, bu gàttee moo koy guddal. Benn bi moom mooy defar li nga xam ne moom mooy ndoxu suti hémorroïde, di defar sidit yi aussi tamit. Benn bi ci biir aussi tamit moom mooy defar ndoxum man bi, mooy tax nga mën a am doom. Wa ilaa bu fekkee sa ndox baaxul ba mënoo am doom, bu ñu la ko joxee, boo ko jëfandikoo, ndox bi dana ko formé ba mu baax, incha Allah. Ñeent yooyu lañ bool defal la ko ci enveloppe bi, def ci suñ tampon, moo tudd kàddu kër gi. Kii képp kuñ ko jox moom, maanaam sa kër bu ànd ak ndogal Yàlla, kenn mbindeef muy doxat ci kaw suuf tey jigéen dootu la yabati. Ma tëjee ci ñett bi jiitu. Ñett yooyu, benn bi moom mooy cataracte. Gis nga cataracte sonal na mag ñu bari, ñu ngi koy opéré muy delluwaat. Lu ñuy wax ngolukum daf leen sonal, bët yu café daf leen sonal. Kooku clinique bi indil leen bii nga xam ne aussi tamit moom la ñuy moom baax na ci lool ci wàllu cataracte, wala mag moo xam ne bët yi dafa lëndëm, gisatuloo yu mel noonu. Bu fekkee koo xam ne la liggéey daf ko jàpp, maanaam dañ ko liggéey ba liggéey jàpp ko, mu dem fu nekk ñu koy jox muy sangu, muy suulu, liggéeyam di gën a arrière, loxo bi ba nu lu mu yor du toog, yaa ngi dégg, maanaam lu mu dugal alalam, alal ja seey de, lu mu déposé ñu dàq ko wala duñ ko jël. Kooku da ngay ñëw ñu ne la kaay nga jël saabu Sifaawul Asqam bi. Saabu bi moom la ñu liggéeyee turu clinique bi, liggéey ci 99 turu Yàlla ak 99 turu jinne yu ëpp doole ci àdduna bi, ak seeni xuddam ak seeni rawxaan ak ay malaakaam. Kii képp ku koy sangoo, képp ku la liggéey dee, képp ku la pexeel du ko fekkee, képp koo xam ne bañ na la, xolam day gën di dagg, muy gën di dellu gannaaw, ngay gën di avancé. Bu fekkee loolu laal mu yàqu, booy tabax du yegg, foo jublu ñu dàq la, wala foo jublu nanga, wala kenn du la bëgg, wala sa yaram xamoo lu ci nekk, wala boo yeewoo sa yaram di diis, wala yu mel noonu, ñëwal nga jël saabu bi nga sangoo ko nga xool. Boo ko sangoo 7 fan, da ngay ut 7 pusa jam ko ci saabu bi, gas ko, suul ko. Képp ku la liggéey danañ ko ñawal mbalaanu càngaayam. Képp ku la fexeel dana la jiitu fee xaar la ak ku mën a doon. Bu fekkee nag koo xam ne daf ne mënumaa jot sa jaaro bi te bëgg naa am, ma ne da ngay ñëw nga jël cuuraay yu yaa rasaaxo bi. Cuuraay bi képp ku koy suuloo da nga ubbeeku ba tiit sa bopp jaaxeer na baati nañ, incha Allah, bu neexee Yàlla moom tamit. Bu fekkee nag ma tëjee ci ki nga xam ne dafa yor lu ñuy wax 25 maladies, wala dafa yor feebar yu bari yu dajaloo ci yaram bi te xamu ko, kooku dañ koy wax ñëwal nga jël maanaam bii nga xam ne day faj 25 maladies, 25 feebar, incha Allah, bu neexee Yàlla. Vito, est-ce que xam nga ne moodu moodu yu bari ñi ngi bitim réew, seeni mbokk heure bu weer dee ñu leen yónnee, ñu yaakaar ne ñu ngi ci biti, fekk dañ leen tëj ci biir kaso ga. Xam nga loolu bari na ci ñu ma ci xam, ñoo xam ne seen benn xarit bu wóor la ñuy waxtaan, ñooy laan du dafa def ci àll bi fan dafa nam fekk dafa am jafe-jafe bañ tëj ko, seen mu jox seen xarit boobu numéro compte wala xaalis, ñu yóbbu ne seen kër pour defal seeni waajur pour buñ ko yëg. Kon ñooñu am nañ sutur te am lu leen métti lool, parce que ñu lay tëj ngay gën di yónnee sa kër, loolu dafa métti. Ñu gis ne bu njëkk mag ñi dañ daan def lu ñuy wax kumre. Xam nga kumre? Xam nga kumre? Kumre benn gàllaaj bu mag ñi daan defar la, daan ko defaree ci deru bëyu gumba, bëy bu ñuul boo xam ne dafay gumba ak morso gumba. Waaye bëy bi nag dafay am ñetti possibilité: gumba lay doon, day ñuul kukku aussi tamit, maanaam bisu Tabaski lañ koy rey. Xam nga loolu dafa jafe. Moom la mag ñi daan ut defaree ko gàllaaj gi, ut morso boo xam ne gumba moo ko moom, defaree ko ko. Suñ paree nag boole ko ay mbir, moom la ñuy ëwee ci biir takk nga takk ko. Kii képp ku ko takk kenn du la tëj kaso. Képp ku ko takk, maanaam boo nekkoon foo xam ne nit ñi dañ lay fexeel sax, dañ lay mujj fàtte, dañ naan kii lu xew, dañ lay fàtte. Boo ko takkoon bu njëkk mag ñi bu ñu daan dem ci, bu seen doom yi daan dem ci guerre yeeg yooyu, maanaam ñu bëgg a dimbale seen doom yi pour ñu dellusiwaat, pour ñu gis leen, lii lañ leen daan defal, takkal leen ko ci seen ndigg. Boo gisee safoor yi ngi dem ci àllu Guinée bi, àllu Casamance yu ci ëpp, boo xoolee ci seen ndigg da nga ci gis kumre gi nii. Duñ dugg kaso, même buñ defoon sox sax, maanaam mbokki ñooñu ñooy obligé ñëw jël volontaire ne baal nañ ko àq, taxaw ci ba kooku ba du tëdd, ba dañ naan kii lu xew ba tëddut. Moom kumre gi nii te maanaam tuuxi duna goo dugg Yàlla dana la ci génne, incha Allah. Bu wax ko nag bu mu tax nga dem maanaam tooñ ji wala nga dugg ci tuuxi duna, parce que mag ñi dañ daan wax naan tooñ du gàllaaj. Mais kii nag lu muy garaaw garaaw, yëre bii nga xam ne fekkoon nga ko fi moo ko gën a garaaw. Yëre bi moom la ñuy wax miine.
Xam nga luy miine? Boo amee tool bañ bëy yi dugg ca wala xar yi wala yooyu, moom lañ daan wax ñag ko. Ñag gi mooy lan? Mooy da ngay jël ay sàkket ak ay naam def ci pare, jël ay dëj teg ca kawam, nga xam duñ dugg ak nit ku dugg di sàcc sa mànga wala sa ndar ko soog yooyu. Jamonoy daara ja moom xaw nañ cee sonn yooyu. Waaw, bala nga koo ñag pour dugg faaw nga dee. Moom la mag ñi ooyee kii miine mooy ñag. Kii képp ku koy jiital, commerçant yi ne biir Sandaga moom xam nañ li may wax. Ñoom moom maanaam alhamdulilah, chaque at maanaam danañ renouveler. Te yére bi lu ci gën a yéeme mooy kenn du ko fóot, maanaam at ba at nga koy sol. At bis ba nga ko sol ci at moom bu del see da nga koy summi lakk ko. Boo ko lakkee, mbooleem tolof tolof ak jafe-jafe yi nekkoon ca noonu lay demee. Nga soog di utaat beneen, utaat beneen jënd ko. Maanaam mbooleem commerçant yi ne biir Sandaga, ñu ci ëpp ñu mag ñi laa wax, dañ koy ut si di ko sol di ko jiital ci seen biir, parce que maanaam ñi leen di xeex ak ñi bañ ñu yegg ak xeexante bi dafa bari ci seen biir. Am koo xam ne def na ma maanaam man bayra laa bëgg nag, damaa gis sëñ Cheikh heure boo génnee ñu seetaan la, heure boo génnee naa nga ma bëggoon a xam lu ci secret. Ma ne la sama secret mooy lii nii: bayra yontu Yàlla Yusuf bi. Bayra bi dama ko daggee ci xaatimu yontu Yàlla Yusuf ak xawaatimu nubatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Da ngay am, da ngay tàng lool nag, mais da ngay am mahabba, mooy nit ñi dañ lay sopp. Da ngay am hëyba, maanaam sa kanam chaque jour Yàlla dafay def ku la xool booy wax day gën di neex ci xolam, te li ngay wax dafay dugg ci xolam te dafay répondre ci ay noppam. Te Yàlla dafay def aussi tamit wërsëg dana la dikkee côté bu nekk ba nga tiit sa bopp. Parce que wërsëg doomu aadama war na ko utee côté wu ne, parce que boo amut, boo ñaanee jabar ju dàq la. Boo amut ci place boo toog bu ñuy wax dañ naan nañ ko mujjee, moom xelam rafetul te yaa ëpp ñëpp xel. Soo amut lu ñuy séddale dañ naan nañ ko mujjee jox, dafa salte te yaa gën a seet ñëpp. Loolu am am nag moo koy tere def nit. Kon na ngeen fexe ut bayra bu leen defaral, waaye ut am am bu leen defaral. Maa ngi ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla wàcc jàmm, Yàlla defal président Ousmane Sonko jàmm, ba képp koo xam ne yéene nga bu yow bul wax amin, journaliste nga tam gars yi naan journaliste bi moom daa far. Waaw.
Jàmm moom garaawul, jàmm moom ñëpp a ko bëgg. Defe naa ne ñëpp a yéene Ousmane Sonko jàmm fu mu toll nii.
Sénégal réew mi dafa doy waar. Da ngay dégg benn commentaire ka tofa naan déggal journaliste bi aminam gu diis googu. Waaw, yaa ngi dégg. Di ñaan képp ku koy yéene safaan ba muy ay, Yàlla nga ci jiitu ak koo mën a doon. Yàlla na Yàlla xalak mbooleem noonam, xotti gat ak mbooleem noonam, yaa rabbi, ci barke Alquran karim. Maa ngi ñaan na Yàlla alagee woon Abraha ca Kaaba ga, Yàlla na ko alagee nit ñi ñëw di ngawti ngawte ci jëmmi Ousmane Sonko te yéene wuñ ko jàmm. Képp ku ko yéene jàmm nag, Yàlla nga jiitu ci jàmm jooju, zahir no baatinan, ci barke Alquran. Ñi ngi ñaan focus ci 2024, nañ focus ci liñ jublu te bañ a dugg ci ay détails wax ak nangam. Ñu jënd bracelet yi takk ko ba képp kuy laaj ci perne bu ñëwee na xam ne ñun am nañ ku ñu takk ba pare te am nañ ku ñuy sëyal te mooy Ousmane Sonko. Sëy ñoo kenn te divorcé wuñ.
Jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Serigne Cheikh Niass, dofu maam Khalifa Niass, moom la ñu dalaloon comme ni ñu koy dalalee à chaque fois bu ko actualité laajee. Abdou Fall laa fi àndaloon di leen wax ne bu ngeen di seetaan ba ci yàgg, n'oubliez pas de vous abonner, d'activer vos cloches de notification, d'aimer les lives et de les partager. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.